Com.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel umma islam bi yëpp, di leen baalu xaq te di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla jéggal ñu ñun ñëpp suñuy bàkkaar te nangul ñu suñu jaamu si weeru koor bu ñu jógee. Lépp luñ si def si sarax, Yàlla nangu ko, lépp luñ si def si jaamu, mu nangu ko, ful ko si barke Cheikh Tidiane yaa rabbi.
Cheikh Ibrahima, tey dañuy waxtaane cat, dañuy dem directement au but. Tey boo ñu doon définiral cat moom mooy lan pour nit ñi nga xam ne jotuñu kaa xam bu baax a baax?
Alhamdulilah, cet moom mën nañu wax ne feebar la comme feebar yëpp, day dal nit ki, waaye nekkul ne feebar bu koy daanale di ko tëral, waaye ne li koy yàqal lay doon di nekk ci moom di ko yàqal. Cet nag suñ ko waxee, maanaam mën nañu wax ne si ay doomu aadama lay jógee. Tey nit ki bu fekkee ne amula kaaraange, maanaam amoo lu la aar, ba foo romb rek ñu wax si yow, da ngay def ne da ngay gis ne maanaam loolu day mujj gane si la. Loolu ñuy wax cet. Su la ganesee, da ngay gis ne yàqu-yàqu yi day bëri say mbir, loo dugg mu yàqu, te itam loo yaakaar day tas, te lépp looy lijjanti rek da ngay gis ne yàqu-yàqu da si am. Loolu cet moo koy waral. Loolu nag lu koy indi nag mooy bët ak làmmañ, parce que làmmañ balaa la. Am na si làmmañ yu nga xamante ne lu ñu wax mu yàqu, am na si bët yu nga xamante ne lu ñu xool mu yàqu. Léegi nag loolu lay dimbali ci loolu mooy nga wut antivirus. Antivirus nag suñ ko waxee mooy tey nga wut kaaraange gu nga xamante ni tey lu nit mëntu wax si yow, lu ñu mëntu sànni ci yow di egg ci yow. Bët bu ñaaw, bët bu bon ak bët lu mu bon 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 bon, donte xool bi mu la xool daf si jublu bon sax, du mën ci yow dara.
Léeg-léeg dañuy dégg ñu nit day catu boppam, xanaa kenn du yéene sa bopp lu bon.
Waaw, nit day catu boppam bu ñu ko waxee mooy doomu aadama bi tey da ngay am benn, da ngay am wërsëg, nekk ndaw lu am wërsëg, te foo toll rek yaa ngi wax say mbir, di wanewu, di wane ne nii laa toll, te si biir wanewu boobu ngay wanewu maanaam amula kaaraange. Dèjà da nga fës, nekk nga nit ku nga xam nit ku fës nga si solin wala ci warwaay beeg yooyu wala ci kër gi, mu fës lool ba ku romb rek wax ci, ku romb rek sànni ci, gannaaw bu si xoolee dina sànni ay kàddoom. Léegi nag loolu day dem bu jural la ay jafe-jafe. Moo tax toujours da ngay gis ne da ngay gis ku am taxawaay bu baax, waaye fi muy mujjee mooy yàqu, parce que cet mooy fekk lu taaru mu ñëw ràppal ko. Moo tax bon na bon ngoo xamante ni képp ku nga xam ne dafa nekk ci yow, da ngay gis ne toujours day yàq sa avenir. Ni mu yàqee sa avenir nag mooy koom-koom bi nga xamante ni Yàlla moom la koy dénk, da ngay gis ne day yàqu, day yomb di yàqu sa loxo. Man nga xëy di am alal, waaye li ngay xëy di am du daje, loo am rek day tasaaroo sa loxo. Fekk cet moo koy waral. Da ngay dem ba yaakaar ne ay liggéey la ak yooyu, fekk nag cet moo nekk ci yow, kenn liggéeyul la.
Donc cat moom bu la jàppee daanaka mën nañu laa tëkkale ki nga xam ne dafa ñàkk wërsëg.
Wërsëg ñëpp am nañ ko. Ku Yàlla bind rek jox na la wërsëg, moo xam mu gaaw wala mu yàgg, waaye di nga ci jot. Te wërsëg dafa nekk lu nga xamante ni tey ñëpp suñ mbooloo woon pour dimbale la, pour nga jot sa càkkutéef, te Yàlla dogalut ko, doo si jot. Ñëpp suñ taxawoon tamit pour xeñ la, te Yàlla wax ne dinaa la jox, kenn mënu laa xeñ. Waaye ne dafa nekk lu nga xam ne gannaaw bu la Yàlla dénkee wërsëg, nga am wërsëg di doxal. Léegi nag bu fekkee ne da nga am sàggante say mbir, sàggante bi mooy foo dem yaa ngi wanewu sa bopp, foo dem yaa ngi wane ni nga toll, bërëb bu nekk nga taxaw fa. Bu yàggee loolu noonu ñuy wax cet mën na ràgg na si.
Des fois dañuy gis ay ndaw yoo xam ne dañuy am macha Allah, comme ni nga ko junjee léegi, di liggéey, yëfi di dox bu baax a baax a baax, mais dañuy xëy un bon jour rek ñàkk, dootuñu amati dara dara dara, te lañ daan liggéey ba tey ñoo ngi koy liggéey. Loolu cat la wala lan la?
Waaw, loolu ay mbir yu nekk ci moom la. Waaw, mën nañu wax ne loolu cet mën na ko gën a ci, comme ni ma la ko waxee sànq. Sàggante tamit mën na koo doon. Tey da nga gis ndaw yu bari dañuy liggéey di am dara, waaye seen sàggante moo leen yóbboo ñàkk bi ñuy ñàkk. Ñàkk bi nag mooy benn way jur yi nga xamante ni Yàlla dénk na la ko, jaarale ko ci ñoom, fonkoo leen gëdd gu war ci ñoom defuloo ko. Su ko defee da ngay gis ne maanaam yenn yi pour yenn natt yi pour mu dal la day yomb, parce que doomu aadama bi amul ku dul way juram. Léegi wërsëg bi la Yàlla di dénk nga xam ne yaa ngi ciy am, au lieu nga jox sa waajur, waaye da nga koy dem tasaare ji fa nga xamante ni foofu dañ la fay tagg naan diwoo baax, te fekk tagg boobu ñu lay tagg nekkul la gën ci yow, lu la yàq la, parce que làmmañ yi bëri nañ waaye bokkuñ. Xam ne làmmañ ñu nga xam ne luñ tudd mu yàqu. Léegi nag da ngay gis ne da ngay dem ba say mbir yàqu, su ko defee ngay delluwaat naa damay wut ñaan, damay def nangam, fekk c'est trop tard. Moo toujours dama koy bàyyi la xel ndaw yi nga xamante ni dañoo am wërsëg, nekk ay jàmbaar, di liggéey di am dara, Nañu bàyyi xel seeni kilifa yi di leen dimbale. Gannaaw loolu tamit nañu fonk bu baax a baax yi fi mag ñi bàyyi woon, mooy nañ di ñaanlu. Ñaanlu moom fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi, parce que jullit ñaan mooy ngàndaayam. Di wut ay mbir yu nga xamante ni dalay aar, comme ni ma la ko waxee sànq, téléphone bii nga yor tey da ngay dem yenn jamono yu nga xamante ni dalay laaj ne am na virus. Doomu aadama bi tamit noonu la, il faut yenn saa yi nga dem nga wut ku détecter say virus.
Kon waruloo bàyyi daal ba cat dugg la ngay door wut anti cat.
Déedéet, nit moom li ñuy wax fagaru moo gën faju. Soo nekkee ndaw di góorgóorlu, fexeel di fagaru, di jege say kilifa comme ni ma la ko waxee, ñu lay ñaanal. Ngay ñaanlu nag, parce que ñaanlu bi dafa ci bokk. Léegi sooy ñaanlu nag da ngay gis ni yu bëri dina la mën di aar. Waaye fekkee da nga toog rek yaa fas gis ne mbir maa ngi ñëw, mën naa bañ a yàgg. Parce que benn ñi nekk ci suuf di xeex ak ñiy wax, parce que tey am na ñoo xam ne wax bu ñuy wax lañ ca yéene mooy yàqule, nga yàqule. Léegi nag loolu yëpp bu dajee ci yow da ngay gis ne da nga yàqule. Léegi nag su ko defee nga yaakaar ne maanaam wërsëg bu jeex laak wala di wërsëgam, wërsëg fekk yaa ngi dund sa wërsëg jeexul ci kaw suuf.
Li tax may gën di laaj loolu, suñu parents moodu moodu yi ñu si bëree bëri dañuy nekk dëkk ba di liggéey, mu doon dox, tabax fi kër, tabax fi nangam, dañuy mujjee jaay seen kër, dootuñu amati dara. Am ñoo xam ne far Yàlla jotuñoo sax teg birig. Ñooñu xëy na luñ ko mën a tuddee cat moo leen jàpp ba tax mënatuñoo am ci réew ma dara, wala réew maa naqari rek.
Loolu mën na nekk cet, mën na nekk tamit fo, mën na nekk tamit ànd ak koo wartu àndat, nga xam ne day mujj indi la ay jafe-jafe. Bu ñu waxee maanaam fo mooy nga ñàkk a xam sa bopp yow nit ki, nga xam ne Yàlla dénk na la wërsëg, wërsëg bi mu la dénk daanaka fo rek nga ciy gën di def, loolu fi mu mujjee mooy yàqu. Yàlla dénk na la wërsëg, léegi ngay dem di ànd ak ay jigéen, moo xam da nga ko takk wala. Léegi su ko defee da ngay gis ne jigéen jooju bu fekkee ne dafa am àndandoor bu nekk ci moom, àndandoor ba mën na la indil ay jafe-jafe. Mooy tey nga ànd ak jigéen ju nga xamante dafa am faru rab, rab bi nekk ci moom mën na la yàqal. Dégg nga, loolu moo ci nekk ba bëri na ay gàllankoor yi dal ndaw ñi, da ngay gis ne yu sew sewaan yu nga xamante ni yu ñuy sàgganee lay nekk.
Xam naa point boobu nañ si dugg sax, muy wàllum rab ak yooyu noonu, fa laa bëggoon jeexale, mais xëy na juste pour tëj partie bi nga xam ne cat la, muy question boo xam ne ñu bëree bëri dañ ma koy faral di laaj. Ndax tey nit ki bu ñëwoon ci yow, ci kàttanu Yàlla mën nga kaa defal loo xam ne cat du ko jàpp, loo xam ne moom amul wiiri wiiri?
Waaw, nit moom ni ma koy waxee rek, su ñëwee su ñun yaakaar ñu tawatal ñu soxlaam, ñu xam soxla bi, dañ ci waslu xàq. Te ndaw nag bu fekkee ne day liggéey, ñun jamono ju nekk dañ lay encourager, mooy ngay góorgóorlu, fonk ay kilifa. Su ko defee tamit ñu man di la ñaanal lépp lu ci war ci wàllu kaaraange dinañ la ko jox ba nga wax alhamdulilah. Kaaraange nag dafa bëri façon. Am na si ñoo xamante ne gàllaaj yu ñu lay jox da lay tëj, loolu day am. Am na ñu xam ne ñu ngi koy tuddee gàllaaj gu ñuul, mën na laay tëj sa wërsëg, di nga am kaaraange nag ma nga xam ne dara du mën ci yow, bal du tàkk, paaka du dugg, làmmañ du dugg. Ñun nag am nañ ci façon yi nga xam ne képp ku nga xam te ne jox nañ la ko nga téye ko di ko utiliser comme niñ la ko waxee, fu la neex mën nga faa dugg. Ku la tëkku sax su la neexee saaga ko, ku la tëkku wax ko na ko mënoo si man dara, parce que loolu dafa nekk lu wér lu nga xamante ni Yàlla dimbala nañu ñu gëstu ko ba daje ak moom. Ba buñ gisee ndaw lu nga xamante ni ndawal góorgóorlu la, dañuy sawar pour dimbalante yow si loolu. Waaye nag ci kaw dimbalante bi dinañ la ñaax nga moytu. Moytu gi nag mooy comme li ma wax ci gannaaw noonu léegi.
D'accord. Cheikh Ibrahima, dañoo mësoon a interviewé benn sëriñ, mu ne jigéen am na jigéen ñoo xam ne rab wi ñu am boo leen takk yow góor gi da ngay faatu, rab bi da lay rey. Est-ce que loolu am na?
Loolu am na. Avant rab sax jigéen danay jóge, danay sëy, jógee ci sëy, góor takk ko dee. Jigéen danay jógee ci sëy, dootul amati jëkkër. Même jigéen sax danay ànd ak góor si maanaam wàllu xale, maanaam comme wàllu génn ak yooyu nu ñu koy waxee, bu ko kooku takku du am jëkkër.
Waaye nag loolu day nekk lu nga xam ne si ku góor ki la, góor ki moo koy def. Maanaam tey nit ñi egg nañ fu nga xamante ni maanaam si teg nit ñi yenn problème yi te duñ si seet dara, duñ si seet Yàlla, duñ si seet dara, boo da leen di jaral yenn yi. Moo tax toujours dama koy moytuloo yenn xale yu jigéen ñi, ku si ànd ak góor na nga bàyyi xel sa bopp, ku si ànd ak sa jëkkër na nga bàyyi xel sa bopp, parce que ànd am na, tàqale ko am na. Tey da nga gis ñu bëri nekk ci sëy ba ñuy tàqale ko seen borom kër, ba ñu tàqale ko seen borom kër, booba da ngay gis ne ay quelque maanaam magewuñu woon noonu, nekkuñu woon mag noonu, waaye da ngay gis ne mën nañu dem ba am ay 50 ans duñ dégg sax ku leen ne guroo ngi nii. Léegi nag loolu lu koy waral, maanaam borom kër ga benn def na si ñoom lu nga xamante ni bu dul ñoom, bu dul moom duñ am jëkkër. Borom kër gi def na si lu nga xamante ni si ñoom borom kër gi génn na àdduna, waaye nag góor gu ñëw rek da ngay delluwaat. Loolu mën naa nekk rab, mën naa nekk lu nga xamante ni maanaam borom kër gi moo koy def si ñoom, waaye lu si ëpp nag rab da koy def. Da ngay takk jigéen léegi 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 léegi, 2 fan 3 fan li nga amoon yëpp jeex, nga ñàkk complètement, am ay problème, moo xam ni problème police, moo xam dañ laa tuumaal dara, wala moo xam ni accident, yooyu yëpp day nekk ci jigéen. Kon loolu dañ koy confirmer ne lu am la.
Mais bu fekkee ni Yàlla dogal na mu doon sëy boo xam ne yow jàpp nga ne ku góor ki jàpp na ne moom tàqali ko mënta nekk, soit bëgg na ndaw si ba mënu kaa bàyyi, wa illaa mu doon sëyu mbokk ba xëy na bu nee dama kaa bëgg a wàcc ndax dafa am rab, mën nañ kaa gisee neneen, ndax saafara am na ci ginnaaw bu ñu takkee ba noppi?
Loolu am na saafara. Loolu toujours dama siy joxe conseil mooy képp ku nga xamante ni da nga jóg di bëggante ak nit, balaa nga siy dugg fexeel nga consulter ko. Consulter bi mooy fexeel yow nga xool seen diggante yéen ñaar ba xam diggante bi ànd na wala déet, ba xam rab yi ànd na wala déet. Yaa ngi dégg? Ba xam ndaw si am na wërsëg, ndax seen wërsëg yi ànd na, nga xam ne soo ko takkee rek da ngay gis ne seen mbir day développé. Mais bu fekkee ne yooyu yëpp amul si, da ngay gis ne jafe-jafe la lay indil jamono ju nekk.
Léegi boobaa lan mooy solution bi bu ñu xasee takk ba noppi?
Waaw, su boobaa li solution bi, boo xasee takk ba noppi dem ba gis ne loolu mu ngi lay gën a ci, mooy nga teel a jóg, nga teel a jóg dem wuti ñaan. Loolu rek moo la ciy dimbale.
Ñaan mën na ci indi ay saafara.
Ñaan mën na lépp, ñaan amul lu mu mënut. Di nga comme ni ma la waxee woon sànq na la cat mooy fekk lu taaru mu ràppal ko, ñaan noonu lay fekkee lu ràpp mu taaral ko.
D'accord. Lii question la bu ñu may yóbbante. Dangay gis xale jigéen ñoo xam ne bu ñu tëddee dañuy gént di sëy ak góor. Léegi pratiquement jigéen ñi Sénégal ñu bëree bëree bëri bëri xam nañ ne loolu rab la. Tey loolu noonu lan moo ko mën a dindi?
Lu ko mën a dindi mooy bañ a toog, jóg dem wuti ku xam wàllu rab, nga xam ne xam na wàllu woowu noonu mu mën la ciy dimbale. Bu fekkee ne da nga toog sa kër, nga toog rek maanaam naan ah lii de Yàlla nangam, Yàlla nangam, Yàlla mooy teg nit ki nattu, boole la ak benn mbir mu lay yàqal, waaye nag si biir nattu boobu mu boole la loolu di la yàqal, te wax na ne dama ñaan ma ma may la. Feebar lu mëntu nu mëntu mel ak natt nu mëntu mel, terew da ngay téye sa kurus, toog julli say ñaar rakka, téye wala nga téye sa kaamil, jàng si aaya ba nga si sopp, ñaan ci Yàlla, Yàlla nangul la. Léegi nag li bon nag mooy nga toog ne ah xëy na léegi te Yàlla ñëw, xëy na léegi te Yàlla ñëw. Da nga gis ne jafe-jafe boobu day dem ba continuer, day dama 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 ba pour nga gis borom kër day nekk problème, wala bu sëy ba nga nekk di yàqu-yàqu am si, bu si yàqu-yàqu amee pour mu jegaat day nekk problème, fekk ne maanaam loolu ëpp na la doole.
Di nga gis jigéen ñoo xam ne ay couple yoo xam ne ku jigéen ki du yëg bànneex buy sëy ak boroom këram, wa ilaa bu yéegee ci lal bi ku góor ki, ku jigéen ki day mel ni ku gis sawara, day mer. Loolu rab la wala lu mu doon?
Loolu rab da koy def, parce que rab ni muy manifesté si doomu aadama yi dafa bëri. Tey mën ngaa nekk di génn ak nit, nga dem ba takk ko, di ngeen am benn problème, waaye soo ko takkee rek problème yi commencé di jub di jóg. Su la gisee rek mel ni butitam yi lay gis, dalay bañ complètement. Maanaam yow da nga koy dafa mel ni daa am xet goo koy xet, nga xam ne su la gisee rek mu ngi lay daw. Su tëddee ak yow mi ngi am lu ko naqadi. Léegi da ngay gis ne loolu noonu tey foofu noonu tey su fa doom sosoo rek da ngay gis ne maanaam mën naa nekk doom wala kaana. Moo tax yooyu noonu suy dal ku góor ki wala muy dal ko jigéen, maanaam dafa war a jéem a fexe nu mu jógee ba jéem a wuti ñaan si loolu. Su ko defee da ngay gis ne Yàlla mën na ko dimbali bu baax a baax a baax a baax ba jafe-jafe bu mu jànkuwante si loolu.
Jafe-jafe bi muy jànkuwante si loolu léegi saafara am si, dégg nga, waaw.
Des fois bu fekkee loolu am na, est-ce que am nañ possibilité, c'est-à-dire que fexe ba mbëggeel wala juboo dox seen diggante, ndax loolu war naa mën a nekk?
Waaw, loolu mooy tasxiir rek. Waaw, tasxiir rek, parce que tasxiir fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi. Tasxiir mooy nga boole nit ki, maanaam nu ma la ko mën a nekkee daal mooy noob moo gën a siiw. Noob, parce que am na noob yi nga xamante ni dagan na, parce que nga noob nit ki, boole nit ki, nga xam ne boo leen boolee avenir lay doon, loolu dagan na.
Ah, loolu mooy contraire u dëddale kon.
Waaw, mooy contraire u dëddale. Dëddale moom tas diggante moom dafa xaraam. Waaye nag boole diggante, nga xam ne diggante bii nii am na ay jafe-jafe, nga fexe ba diggante bi neex, kooku da nga ci am fay ak Yàlla. Waaw, léegi nag loolu di genre diggante yooyu noonu, li la ciy dimbale mooy nga jóg dam seeti borom xam-xam bu nga xam ne ku xam tasxiir la, ku xam noob la, nga xam ne maanaam Yàlla dimbale na ko si côté boobu noonu, mu taxawu la ci, defal la ci taxawu bu baax a baax ba nga xam ne maanaam jafe-jafe bi ngay sentir sa borom kër wala jafe-jafe bi ngay sentir sa soxna si, mu am saafara.
Da ngay dégg des fois yenn employé ñu naan man ak sama patron bi sunu rab yi juboowul. Loolu dañ koy wax lu bare bare fii ci Sénégal, sunu rab yi juboowul, sunu rab yi juboowul. Mel na kon rab du diggante ñi sëy rek, mais xëy na mook patron bi, mook waa koñ bi, mook waa kër gi. Loolu noo ko mën a expliquer?
Waaw, xam nga rab day nekk si doomu aadama bi di ànd ak yow, di la yàqal, di yàqal lu bari si wàllu wërsëg bi. Tey mën ngaa nekk di jëflante nit, nga xam ne wax na la ne mbay ñëwal ma jox la 100 000 francs, soo demee mu layal la. Loolu comme genre ngelaw rek lay demee ci moom, yàq xelam complètement. Noonu lay demee tamit si wàllu patron yi. Tey patron mën na la wóolu, jël la fa ngay liggéeyee, quelque temps rek mu commencé di am ay jafe-jafe, di commencé di am ñàkk yaakaar ci yow. Léegi nag ñàkk yaakaar yooyu muy am ci yow dafa am lu koy, maanaam lu koy servir, maanaam ni ma la ko mën a waxee, dafa mel dafa am lu koy dee di yàq xelam, naan ko diw ni diw ni, fekk loolu yow lu nekk ci yow la, fekk am na mbir mi ànd ak yow, nekk ci yow, di dox ci yow, di la yàqal. Léegi nag loolu rab la, parce que tey rab am na ñu xamante ni seen rab yi daf leen di dimbale, maanaam dañu am rab yi nga xamante ni di leen di dimbale, di leen boole ay nit, nit ñi di leen gën di bëgg. Am na ci rab yi nga xamante ni dañuy fiir ba nga xam ne maanaam tey kuy jëflanteer, moo xam si wàllu wërsëg wala si wàllu soxna ak yooyu, da nga gis ne yàqu-yàqu da ciy am. Maanaam dañuy dugg si biir diggante yooyu noonu di ko yàq, di yàq xel ki nga xamante ni yow moom nga jublu. Yaa ngi dégg? Am na si rab yi nga xamante ni ñoom duñ la def loolu yëpp, dañu téye say activité. Téye bu ñu téye say activité mooy mën nañu téye def la gàllankoor comme genre feebar bu nga xamante ni maanaam day jàpp sa yaram bi, mel ni day am di dox si biir yaram bi nga xam ne day téye sa activité. Am na si yenn rab yi nga xamante ni moom ni mu lay def mooy dalay daane, di la kiris loo ngay kiris. Yaa ngi dégg? Man ngaa dem ba nekk ci biir mbooloo, mbooloo mu nga xam ne muñ la fonkee la, wala mbooloo mu nga xamante ni ñu la naw ñoo fa nekk, ñu la jox gëdd, nga toog a toog rek kiris. Yaa ngi dégg? Loolu rab dana koy def. Am na ñu xam ne seen rab si mbooloo rek la bañ. Am na ñu xam ne seen rab lu bruit la bañ. Am na ñu xam ne seen rab ku leen di dimbale la bañ. Dégg nga?
Bu seen affaire naree tàkk rek mu yàq ko, lu ñu xuloo kooku.
Wala mu nga xuloo ak kooku noonu. Waaw, ngeen dem commencé di am ay jafe-jafe, nga toog naan sama patron de suñu rab yi àndut. Waaw, mais fekk na yow li nekk ci yow moom moo lay yàqal. Léegi nag loolu lay dimbale nag mooy nga jóg rek. Waaw, soo jógul rek yàqu-yàqu la indi, parce que mën nga dem ba yor poste bu baax a baax a baax, am yenn njàng yi, waaye pour nga taxaw si liggéey problème la. Foo dugg rek da nga fay am jëlee yàqu-yàqu.
Est-ce que loolu mën nañ ko méngaleeg ñu naan diw daf maa dikkale tey, saa ñëw rek fasal la kanam te defoo ko, waxoo ko?
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, maanaam nit ki yow liy nekk ci yow di ànd ak yow, moom dana lay day def noonu si diggante nit ñi, moo xam mi soxna, moo xam mi doom, moo xam mi patron. Mën naa xëy xëy jublu la, waaye day xëy xëy rek wan la gannaaw, nga naan waaw lii, waaw lii, fekk ne dafa am lu nekk ci diggante bi di yàq. Li nekk ci diggante bi di yàq duur jëmm ju nga xamante ne dañ ko mën a gis na lii kii mooy yàq, waaye ne ni muy yàqee si xel mi lay jaar, maanaam genre manipulation lay doon, di manipuler xel kooku noonu, nga xam ne affaire bi day mel ni lu koy ñëwal rek, su ñëwee rek da lay bañ automatiquement wala day décourager si yow automatiquement. Léegi nag loolu bu fekkee ne da nga si sàggan, nga nekk si loolu, nga gis ne loolu mu ngi nekk ci yow, nga sàggan si toog, loolu day dem ba jural la ay jafe-jafe, mën na dem ba jural la ay jafe-jafe sëy.
Mooy nga bëgg a dugg ci sëy, sëy bi nga dem ba waxtaan ba yaakaar bañ jàpp dat, ndaw si toog toog na bëggatuma.
Man kay gis naa koo xam ne heure bu ñu ko jàppalee du sotti.
Wala ay wajuru ndaw si taxaw ne man dootu mayetuma la sama doom. Fekk na kooku noonu benn baax na, am na juddu bu baax, jukkoom baax na, waaye nag li nekk ci moom di ko yàqal moo ko yàqal rek. Léegi nag loolu nag bu fekkee ne da nga si sàggan nag, dalay dem ba yàqal lu bëri bëri bëri, yàqal sa avenir, parce que nit ki boo demee ba sampu kër rek daanaka avenir bi yàqu na. Man a dem tim ba téye ci nit mam rab, dem ba téye la ba si wàllu ngóora, day dem ba téye nit ba si wàllu ngóora, dem ba téye sa ngóora, nga xam ne tey pour nga ànd ak soxna day nekk problème. Te jamono ju nekk sa soxna dalay xeeb. Ni mu lay xeebee mooy da ngay gis ne maanaam sa ngóora bi jamono ju nekk da ngay gis ne day wàññeeku, day dellu, day mel ni da koy xaj si biir.
Mel ni ngóor a xale.
Waaw, day dem ba dellu ba mel ni xale, da ngay mel ni xale bu ndaw. Yaa ngi dégg, ngay yenn saa yi mu bàyyee ko, nga naan waaw lii moom nu mu demee, te fekkutoo ne loolu du feebar bu nga xamante dafa nekk si biir deret ji, si biir yaram bi, waaye nag rab bi nekk si yow moo xam muy bu nekk si jigéen ki, muy àndandoor bi nga xamante ni dafa nekk faru rabu jigéen ki, wala yow rab bi nga xamante ni dafa nekk si yow, nga xam ne day fiir seen diggante yéen ñaar. Léegi nag loolu day dem ba indi ko. Moo tax toujours yenn yooyu di am genre fiiraange lay doon. Waaw, fiiraange lay doon si patron bi, fiiraange lay doon si doom ji, moo xam doom joo bëgg dimbale, fiiraange lay doon si soxna si nga xam ne da ngeen bëgg di sëy ak yooyu, maanaam fiiraange lay doon si àndandoor bi, nga xam ne pour mu taxawu la, xañ la taxawu la, xañ la mbir mi complètement da koy def. Waaw.
Cheikh Ibrahima, xam naa ne laaj yi moom mënumaa jeexal yépp. Est-ce que tey nit koo xam ne mi ngi bitim réew wala fii Sénégal fu mën nekk si Afrique, tey am nga numéro boo xam ne bu la ci woowee mën laa jot nga leeralal ko, baaxee ko?
Waaw, man sama numéro téléphone moom wax dëgg Yàlla jamono ji nekk mu ngi disponible. Waaw, man ku ma woo sax nga fekk mu fekk ne dama nekk ci kurus wala ma nekk ci ay mbir yoo xam ne sama mbir bopp la, su ma paree dama lay rappeler. Waaw, ku ma bëgg a woo rek man nga ma woo. Soo ñu wooyee, bu fekkee ne wàllu àndandoor boobu la, suñ ko gëstoo gis ne lii nekk mën nañ koo dindi, parce que man rab du ne dama ciy xëy xëy rek du dugg ci. Du ma xëy xëy rek dugg ci, nga ñëw rek ne ma ah man de dama am rab wala damay daanu rab wala rab moo ma yàqal, ma xëy rek dugg ci, déedéet. Loolu balaa ñu ciy dugg danañ ci gëstu. Suñ ko defee gëstu ñu gis ne rab bii kat mën nañu jëflante moom ba mu bàyyi la, su ko defee ñu dog ci jublu. Bu fekkee ne dañoo def gëstu ñu gis ne nag ah lii kat mënuñu jëflante moom ba mu bàyyi la, su ko defee dañ lay wax nga dem seeti keneen rek, parce que ñiy yëngu si wàllu ñaan Yàlla bëri na, te itam ñu Yàlla baaxal ñu ngi ci, ñu Yàlla baaxal ñu ngi ci, ñu ragal Yàlla ñu ngi ci. Léegi nag soo demee si ñooñu da ngay gis ne bu fekkee ne tamit ñooñu noonu gis nañ ne mbir mi gis nañ ko, gis ne mën nañ koo dindi, soo si jubloo ak ñoom rek da ngay gis ne saafara da si am.
Numéro bi nag gars yi soxla nañ ko lool. Ban numéro la?
Waaw, numéro bi moom xanaa après dama la koy kii rek. Waaw, man sama WhatsApp bi moom ku ma woo si 77 bi mooy 035 17 72. Waaw, boobu am na WhatsApp, am na imo. 70 bi tamit am na WhatsApp, mooy 70 460 40 40. Ku ci Yàlla dogal ne soo ñëwee sa soxla fajo di ñu jot. Waaye nag ku si yaakaar, ku si sa soxla nartu faju nag, ku sa soxla nartu fajoo ci man, man gëm naa ne pour nga jot ma du yomb, parce que loolu dama koy ñaan Yàlla, damay ñaan Yàlla jamono ju nekk képp ku may woo rek yal na soxlaam faju. Bu fekkee ne su ñëwee si man soxlaam du faju rek, Yàlla bu ma jot. Waaw.
Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal di la gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi. Ana lan ngay tàggoo internaute bu inforewmi.com?
Li may tàggoo mooy di baalu àq ñëpp, te itam di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla képp ku nga xamante ni nattu dal na la, gàllankoor dal na la, yal na la ko Yàlla teggil. Yàlla mooy joxe wërsëg, mooy joxe wér si doomu aadama bi, yal na ko Yàlla jox umu islam bi yëpp. Képp ku nga xamante ni sa wërsëg dafa am jafe-jafe, yal na la Yàlla wërsëgal. Képp ku nekk ci feebar, yal na la Yàlla teggil feebar boobu noonu ba nga dellu sa yitte. Yàlla mën na ko, su ko defee du ko wàññi dara. Wërsëg bi lim ci yor su doon la may di may àdduna bi yëpp du tax mu jeex. Kon ñu soxla wërsëg, soxla alal, yal na leen Yàlla jox alal, waaye su leen ko joxee yal na am seen loxo bi, Yàlla bu mu egg si xol bi. Xol bi yal na fa Yàlla kese nekk, feebar yal na wér bi jaay Rasulullah si barke Cheikh Tidiane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.